Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, xibaaru benn fan ci weeru janvier atum 2026 bi lañ koy doore nag ak discours bu nga xamante ni démb moom moo tëj atum 2025, te moom njiitu réew mi nag def ko, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di nag janoo ak Sénégal yi nag ñoo du baax a baax ca la nga xamante ne moom moo daal responsabilité nag bu tegu ci ndoddam étant président de la République. Moo doon daal fàttaliwaat bu baax a baax nag dañ maa fal daal jël Sénégal teg ko sama loxo, moo tax daal nu ma itam nag mën a itam nag rafetale daal dinaa ko def. Moom njiitu réew mi daal fàttaliwaat itam bu baax a baax daal itam nag la nga xamante ni tey itam nag moom moo di itam daal itam nag responsabilité ci itam nag la nga xamante ni daal moom moo di lañ ko jox. Waaye itam nag ñoo du baax a baax ci secteur yu bëree bëri yu nga xamante ni daal nag jamono bii nguuru Sénégal mi ngi xar itam nag tànku tëbayam ngir gën koo améliorer ci atum itam 2026 bi. Itam nag bokk na ci la nga xamante ni nag moom moo di bébétam, moom njiitu réew mi ànd ko gouvernement bi itam nag maanaam gën a yaatal la nga xamante ni nag moom moo di bërëbu itam nag jàngukaay itam sax ñu fay tàggat ña nga xamante ni ñoom ndaw ñi. Waaye itam tamit ñoo di bu baax baax itam nag ci nombre de salle de classe yu nga xamante ni nag ci at mi daal nañ koy réaliser itam ngir gën a yaatal la nga xamante ni nag moo jëm ci mbirum njàng mu xaw a dégg doomi bi. Itam nag yow itam daal la nga xamante ne moo jëm daal mbirum bërëb fajukaay daal an nañ ci itam nag réaliser lu bëree bëri itam nag ngir sax ngir itam nag yombalal askan wi lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci daal mbirum faju bi itam nag ngir Sénégal itam nag mën a gis seen bopp ci la nga xamante ni daal moom itam daal dëkk bu baax a baax ci wàllum paj gi. Beneen itam nag ponk bu nga xamante ni itam nag moom njiitu réew mi démb daan na ci àddu rek mooy itam daal nag mbirum daal itam nag am itam nag la nga xamante ni moo daal itam nag wàllum ndox mu sell bi itam ñëw na ci. Waaye tamit yenn ci ay infrastructure yu nga xamante ni jëm na ci mbirum dem bi ak dikk bi, rawatina itam sax nag foofee ne ci diwaanu Casamance. Loolu lépp nag moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb nag daan na ci àddu ci la nga xamante ni nag moom moo di daal discours am bi mu jagleel Sénégalais yi. Beneen itam nag ponk bu nga xamante ni nag moom moo daal Jeux olympiques yu nga xamante ni itam daal guléet mu daal di am ci suufu Afrique nag, Sénégal itam nag war ko nag daal di itam nag accueillir ci atum 2026. Moom njiitu réew mi itam nag ñëwaat ci bu baax a baax itam nag daal di nag àddu ci taxawaay bu am solo bu nga xamante ni tey jii itam nag réewum Sénégal war na ko itam nag mën a amal daal itam nag ngir accueillir gan yi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo fi war a ñëw itam nag ci Jeux olympiques yooyu itam nag ci taxawaayu yar ak itam nag engagement bu am solo bu nga xamante ni daal ñu ngi koy xaarandi bu baax a baax. Mbokk yi, beneen ponk itam nag bu nga xamante ni moom jiitu réew mi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daana ci àdduna nag moo daal lépp lu nga xamante ni dafa jëm nag maanaam ci ay violence yu nga xamante ni nag jamono bi nemmeeku nañ ko, rawatina sax ci njeexintalu at mi itam nag moo daal ay jigéen ñu nga xamante ni dañ leen di xoqatal, ñi itam sax dem nag ba daal leen di faat. Ponk yooyu yëpp moom njiitu réew mi daal di itam nag addu responsabilité bu nga xamante ni nag tey jii daal loolu lépp dafa daal di ñeel nag nguur Sénégal nag jàpp ni daal tey jii dinañ itam nag fexe itam daal nag ba itam nag jël ci ay daan yu nga xamante ni dinañ ko daan nag bépp nit bu nga xamante ni daal itam nag yaa ngi jëm di itam nag def itam nag jëf yu ñaaw itam nag daal di xoqatal jigéen, waaye itam sax dem sax ba itam nag faat bakkanam. Mbokk yi, atum itam nag 2025 itam nag daal di jeex nag, waaye itam nag andiwaale itam nag ay actualité politique yu bëree bëri. Bokk na ci itam nag mbirum Farba Ngom bi nga xamante ni itam nag moom caabi féete na ko ginnaaw rek ba tey itam sax neen daal itam nag moom ci kaso ba. Ñu itam nag ñu bëri ci ñu nga xamante ni daal nag ay jege ñaale itam jàpp ni daal nag kooke daal tey jii mbirum politique dong lañ ko itam nag jàppee itam nag jàpp ni sax daal balaa itam atum 2026 bi sori daal dinañ ko bàyyi mu ñibbi ci këram. Waaye itam nag mbokk itam daal nag ay mbir yu bëree bëri itam nag daal di xew ci la nga xamante ni moom moo jëm ci daal itam nag atum 2025 bi ñu génn. Mu di nag itam nag kii di Kocc Barma nag façon loo itam nag nekkoon daal ku nga xamante ni kenn xamul woon itam nag moom mooy kan, ndax itam daal neen daal moom mi daal làkkatu woon de ca la nga xamante ni moom moo di ab ginnaaw itam nag clavier itam di dugal sax ay vidéo jàmbur. Waaye itam saa itam nag moom daal mu génne itam nañ koo xam, ndax itam daal neen saa daal moom mi mujj itam nag nañu ràmmee xam itam nag moom ana ñan la doon lëkkalool ca la nga xamante ni moom moo di liggéey boobee ne. Beneen itam nag mbir itam bu nga xamante ni daal nag mbokk yi daal dinay xew ci lépp lu jëm itam nag ci la nga xamante ni nag moo di atum 2025 itam bii daal moo daal jeexital at bi daal moom moo di faatub soxna si itam nag nekkoon Bintu Gueye itam nag moom sax ci itam fan yi ñu wees daal borom këram itam nag daal di koy faat ci itam nag ab bal pistolet bu nga xamante ni daal moom la itam sax looy daal mbokk yi dolleeku sax ci la tax tey ba itam nag moom jiitam daal di àddu itam nag ana ban taxawaay la nguuru Sénégal war itam nag fas yéene jël itam nag ngir itam nag daal di nag yemale lépp lu nga xamante ni mbokk yi dafa jëm ci ay violence yoo xamante ni tey ji kat jigéen mu ngi koy yëkk ñu ko koy xoqatalee itam nag mbokk yi daal ci itam rek ba tey rek coowal politique itam daal ni ñu itam gis daal nag ay rëkk-rëkk yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko daal ci nag diggante parti Pastef ak ña nga xamante ni daal ñoo ŋànk ci coalition Diomaye. Ndax itam nag la ko jiite moo daal Ousmane Sonko mi nga xamante ni itam daal ay sortiem yu bëree bëri leen ni itam rek la doon itam nag ñaawle daal moom itam nag ay nit yu nga xamante ni daal tey jii ñu ngi amal ay pratique yu nga xamante ni daal bokkul ak itam anti système bi nga xamante ni Ñu ngi ko doon incarné. Waaye itam sax gannaaw 8 novembre bi nga xamante ni jaar na fi nag, moom Ousmane Sonko la itam daal gis nañ ko sax parallèlement nag coalition Diomaye nag gën a samp nag taxaw temm itam daal ba sax ñu teggi woon kii di Aïda Mbodj ci itam bopp coalition boobu itam nag daal di fay teg ki nga xamante ni nag moom moo di Mimi Touré. Depuis itam nag boobu ba léegi itam daal ñu bëri itam jàpp ni daal sax am na daal itam ay malentendu yu nga xamante ni am na diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di moom mii di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye daal itam nag ak lu ci mënti am itam daal nag ñu bëri ci ñu nga xamante ni daal ñoo faree ci parti Pastef itam nag jàpp ni daal nag tey jii projet bi itam nag mënti itam nag daal itam nag awee noonu daal dina sax, ndax ñoom itam nag liñ jàpp itam rek daal moo di Ousmane Sonko tey jii atum 2029 daal candidat, ndax itam sax ci fàttali daal moom Ousmane Sonko nag wax na ko waxaat itam sax ay avocat am nag itam nag daal di koy dëggal, ndax ñooñ daal nag ñoom seen candidat bi tey jii daal amul itam nag benn dossier bu nga xamante ni mu ngi ci yoon bu nga xamante ni tey jii kat dina ko teree itam nag doon candidat ci atum 2029 bi ñu jëm. Lu ci mënti na daal nag ñu bëri itam nag jàpp saa ne laata boobu daal déggoo mun na amat bu baax a baax diggante moom Ousmane Sonko ak njiitu réew mi ci wàllum politique. Mbokk yi, di leen sore itam nag atum 2026 jàmm. Mbokk yi, neestu ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour.
Charger sa téléphone, leeral sa kër wala seetaan télé yomb na bis ni ki tey ak Orange Énergie. Orange Énergie moo leen indil ay kit solaire li ko dalee 4000 francs CFA weer bu nekk, ngeen mën ko fay ak Orange Money. Orange Énergie dina leen indil fi ngeen mënti nekk ci Sénégal seeni kit solaire yu ànd ak ay lampe, rajo, lampe torche wala télévision ci njëg bu yomb pour ñépp. Bu leen yàgg, bu leen yéex, woote leen ci 800 00 20 40 te doo leen fay dara. Orange Énergie, solaire bi leeral seen kër.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen fait divers du jour. Waaye itam nag balaa boobu rek di leen wax bonne et heureuse année, di leen ndokkeel nag ci at mu bees bi nga xamante ni dugg nañ ci. Waaye nag li ma ñaan rek moo di yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na Yàlla def juboo ci réew mi, macha Allah. Yenn saay nag nit def accident làmmiñ, wax na mu war ta waxee, wala itam saa yenn saa ñu jox ñu information ñu interpréter ko def ci ay njuumte. Loolu lépp nag mbokk yi ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax a baax, macha Allah. Kon mbokk yi, suñu fait divers du jour tey itam nag dañuy dem ci diwaanu Mbàkke, ñeel nag benn waay joo xamante ni tey moom xam naa ni waa ji du ma wax turam, waaye mën naa koo dàkkantelee sama cousin Ama Thiam, ndax moom toj toj bu am rek xam naa ne moom faa ma dàkkantelee ko, ndax xam naa ni moom yu mel ni du ci rëcc. Ndax waa ji mi ngi dëkk ci diwaanu Mbàkke, di ab commerçant buy wëkki turu AL John. Moom nag di commerçant boo xamante ni xam naa ni Yàlla dimbali na ko, waaye itam nag Yàlla ibbi na ko fa mu nekk itam nag di fa yëngatu ci mbirum jënd ak jaay. Dem nag ba am ci nag ay bërëbi liggéeyukaay yu bari bari, ba sax am na itam nag yeneen bërëb yoo xamante ni dafa teg ñeneen pour ñu koy liggéeyal. Mais xam nga rek ndeysaan li ñuy naan bu la Yàlla may alal boo xamul noo koy defee rek, bu yàggee leneen rax ci. Te alal moom bu ci foo duggee rek yenn saay soit yow nga am ci gàcce mbaa alal ba ndax saay. Loolu moom moo ko dal moom commerçant bii di wëkki turu AL John alias Ama Thiam. Moom ci relation yi nga xamante ni am na ko biir Mbàkke, dafa am benn chauffeur boo xamante ni peut-être ñoom ñaar dañoo xamlante. Xam nga yenn saa yi am ñoo xamante ni bu ñu nekkee ay commerçant wala ay borom xaalis ak yooyu, dañuy am ay seen nitu yu nga xamante ni ñoo leen doxal yenn course yi. Peut-être nag xam naa ni dama yaakaar ni ñoom ñaar dañ ko yàgg sikk, moo tax bile yoon nag waa gi tëgg ko ndëgg sërëx. Ndax moom ci benn waxtaan daal bu nga xamante ni mook chauffeur bi sekk nañ ko, chauffeur bi daal ne ko ah dinaa la wutal rendez-vous ak benn jongama joo xamante ni xale bu jëkk la, mi ngi biir Mbàkke. Xale bi moom dong moo nekk ci appartement am, moom dong moo nekk ci këram. Soo bëggee mën naa la faa yóbbu nga seeti ko, ngeen yendu yendu bu neex. La ko topp nag xel a koy mottali. Bi mu waxee loolu commerçant bi, moom chauffeur bi, moom Ama Thiam, xam naa ne ci yàkkamteem par rapport ak ni nga ko décrire xale bu jigéen bi rek, mu ne chauffeur bi kon heure sàngam nag ma jël si ñu ànd dem fa.
Bi ko chauffeur bi jël see ñu ànd dem fa nag, mu yaakaar ni moom fa mu jëm bànneex la fay jëlee, fa mu jëm yaataa yimbe la fay jëlee, waaye tamit fa mu jëm itam daal journée bu neex la fay jëlee. Ndekete yo nag moom boobu am na ay pièges yu baree bari yu nga xamante ni mu ngi koy xaar. Moom daal nee nañ chauffeur bi daf koo jël si, daal di koy conduire ci benn kër boo xamante ni daal da ngay yaakaar ni fii ay nit a fi dëkk. Ndeke loolu lépp moom chauffeur bi daf ko daal di planifié woon. Bi ñu duggee tak, moom chauffeur bi daal dugal waa gi kii nekk ba ko toogal xaar ma ñëw. Fi mu koy naan waa yow ana xale bi fu mu nekk ak yooyu, chauffeur bi génn duggaat ci néeg bi génnee matraque. Xam nga matraque moom ama caam ak lu mu am am fit moom boo ko tegalee moom xam naa ni boo ko laajoon ne ko jox ma sa kayitu kër gi mu jox la ko. Mu commencé nag di ko dóor matraque bi. Xam nga instant boobu nag maanaam bu nit yoree arme jëmul ci yow, lu mu la wax da nga koy def. Waa ji commencé dóor matraque bi muy génnee étincelle, xam nga rek comme maas yooyu muy def. Mu ne ko simmeekul. Xam nga nga yaakaar ni boo demee jigéen ngay fekk ak sa imagination nga ak si gisoo jigéen, waaye ñu génne la matraque. Xam nga kon kooku moom maara day taali journée am yàqu na. Chauffeur bi génnee matraque bi ne ko simmeekul ni la sa ndey juree woon. Moom commerçant bi mënu ki dara, daal di simmeeku. Chauffeur bi ci caay-caayam ak ci am fitam daal di koy filmer, filmer ko, filmer ko, filmer ko, filmer ko ba xolam sedd nag, daal di ne ko ah vidéo bi ma yor nii tant de temps laa la may, maa ngi ci biir néeg bi duma fi génn, soit danga may dugalal léegi léegi 2 millions wala léegi léegi ma tasaare ko ci réseaux sociaux yi ñu xam ni kat yow nii nga mel. Boobu chauffeur bi moom moo ko jekku. Commerçant bi commencé woote. Xam naa ama càmm moom mun naa wax ni sax woo na Aboubacar Anne ni ko allo, daa am benn maanaam marchandise bu ma war a jëli léegi-léegi Dakar, xam naa man fii ak ngoon laay dem banque, est-ce que doo ma dugalal nangam ci xaalis? Te waa gi daf ko laaj 2 millions, laaj ko 100 000 francs, laaj ko 200 000 francs, laaj ko 300 000 francs, mais 2 millions la ko laaj. Daar daar mbaa ma tas vidéo yi. Waa gi di woo ay connaissance am, ñii di ko ko yónnee par application boobu nga xamante ni mooy picc bi, ñii itam di ko ko yónnee par beneen application bi. Moom daal dem na nee nañu ba mu am 2 millions, mu daal di koy jël transféré ko chauffeur bi, muy lool nga xamante ni daf ko ko laaj comme chantage. Bu ko neexoon nag yam foofu moom chauffeur bi, waaye ak gàtt xelam, ndax instant bi muy naan commerçant bi dama lay yóbbu ci benn jongoma, moom boobu commerçant bi moom préparé na 140 000 francs CFA yoo xamante ni daf ko defoon ci poosam ngir dem noosee ko. Loolu nag mooy kon moom daa pare woon pour noos, ndax 140 000 francs ci koy seeti ret, xam naa ama ci am bëri na xaalis de moom. Ci noos dong nga génne 140 000 francs. Am ñoo xamante ni pour ñu am weer 100 000 francs sax yàlla xam doy na waar. Bi mu jëlee 2 millions yi encore récupéré waale 140 000 francs yi, ne ko demal léegi nag da ngay dem noppi, su ma déggee nga wax benn baat nag mooy moom vidéo yi dama koy tas fépp ci biir réew mi. Ci noonu la moom mi nga xamante ni nag moo di waa ji daal di dem porter plainte ca commissariat urbain bu Mbàkke, ñëw expliquer leen. Xam nga nag dañu naan jàngoro moom boo ko weerewul du faju. Ama Caam ni leen ah man kat moom ab ndogal daf maa dal, ndax dafa am benn waay yoo xamante ni chauffeur la, daf ma jege loolu, bëri na sax ay course yoo xamante ni yenn saay moom ma ko doon dawalal, daf ma teg pièce, am benn xale bu jigéen bu ma bëggoon booleel. Loolu nag moom maa ko def, duma ko weddi, waaye finalement daal dama dem mu génnee arme, donte nag moom arme la wax, waaye waa gi nee na ma matraque la, moo tax sànq ma utiliser baatu matraque. Mu ne waa gi dafa génnee arme, Tiimale ma ko, similoo ma par la force, vidéo ma, laaj ma xaalis ba sax man jot naa ko jox 2 millions de francs CFA. Ci noonu waa gi déposé plainte am. Waaye tamit élément wu commissariat urbain bu Mbàkke nga xamante ni moom commissaire Alioune Fall moom moo ko daal di diriger, daal di nag def seen ay pexe. Police daal ay jàmbaar lañu, saa yu kaay yi amee moom police moom daf ci jël ndam, loolu moom nañ leen ko nangul. Ci lañu def nag ay pexe ba xam chauffeur bii di wuyoo ki turu i jaw, toll ci 32 at. Kon chauffeur bi moom itam 32 ans la am. Noonu ñu jàpp ko fële nga xamante ni moom moo di ca këram. Waaye tamit biñ ko jàppee moom chauffeur bi, xam nga 2 millions la laajoon, moom itam jot naa noosee lenn ci 2 millions yi mu jëloon ak 140 000 francs yi. Waaye fekk nañ ci moom 1 492 000 francs CFA, maanaam millions yu teg 80 900, 1 492 000 francs CFA. Waaye itam nag moom buñ ko laajee xaalis bi foo ko jëlee, jotu koo justifié ndax xamul fan la ko jëlee. Ci noonu nag lañ ko placé en garde à vue, di ko toppee mbirum collecte illicite de données à caractère personnel et extorsion de fonds. Maanaam moom benn daa yor image u jàmbur yoo xamante ni loolu image u personnel la. Kon bàyyi leen di partager ay vidéo jàmbur. Loolu même bu dee da nga jël vidéo jàmbur, boo ko defee ak koo mënti doon, yoon daf lay téye. Loolu yoon daf koo tere ak koo mënti doon nag nga chantage, waaye bu la ci yoon jàppee moom, ala kulli alin moom di nga waxaale ak yoon. Kon moom loolu lañ ko doon toppee, maanaam yor image u jàmbur yoo xamante ne amul droit di ko partager fenn. Waaye tamit bu ñaari li moo di topp ci itam nag di laaj xaalis, maanaam extorsion de fonds. Loolu nag moo waral lundi bii yemoo woon ak 29 fan ci weeru décembre atum 2025, moom mii di Ama Thiam alias AL John daal di defaat déclaration am, wax la nga xamante ni moom moo di ni mbir yi demee. Waaye tamit moom chauffeur bi itam nag jot naa avoué lañ koy toppee, waaye leen rek la ci weddi moo di mbirum pistolet bi. Moom daal kon li ma wax sànq mu di matraque, loolu la wax ni que kat loolu la yoroon. Ñu laaj ko matraque bi foo ko sànni, mu ne dama ko bàyyi woon ci benn bâtiment. Alkaate yi jël ko ànd ak moom ci bâtiment bi mu waxoon, ñu àgg fa waaye gisuñu matraque. Ñu defar encore perquisition ci këram ba mu dëkk, waaye gisuñu matraque. Waaye ak lu mënti am moom, même bu dee gisuñu matraque moom, ci la nga xamante ni moo di déclaration yi itam nag gis nañ ni ko daal moom kon amoon na arme bu nga xamante ni moo tax tey jii mu forcé AL John mi pour mu daal di simeeku. Ba nga xamante ni nag mbir yi daal dinay buur, moom waa ji ba tey mi ngi ci loxo yoon, te bu ñu moytuwul itam nag daañu ko yóbbu ca kanamu procureur de la République ngir ñu xam dëgg-dëgg, mbokk yi, ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm ci li nga xamante ni moom moo di situation bi, mbokk yi. Waaye ak lu mën ci am, lii doy na waar. Xam nga amoon yéene dem seeti jigéen, ñu mokk ñu màkkaru la ak moom, yow gisoo jigéen, ñàkk sa xaalis, sa sutura xaaweeku. Ak lu mën ci am daal, mbokk yi, fii la bët yam. Yéen itam nag dama leen di bàyyi rek itam ngeen joxe seen xalaat ci la nga xamante ni moom moo di sujet bii ni, mbokk yi. Waaye itam nag laataa ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour, mbokk yi, rek itam nag ñëw ci ak yéen rek ci seen liggéeyu daara ji. Xam naa ni nag ni ma ko waxee woon det, amaana 10 tonne ciment la ñuy dagaanu. Waaye daal itam nag ba tey dañuy gis ni daal xam na rek mbir mi moom, xam naa ni Yàlla dogalagul mu mat. Bu waree mate dina mat. Waaye ñu ngi woon ak 4 tonne ak itam nag ay wekki yu nga xamante ne imaan sax daal daanaka du yàgg dara, mën nañu am cinquième tonne ciment bi. Bu ko defee itam nag ñu xool ba xam dañ ko yóbbu jox leen ko. Le reste itam nag ñu xaar ba saa yu matee. Waaye daal ak lu mënti am moom, bu matee 5 tonnes daal dinañ xool nu ñuy def Ba itam nag mbokk yi daal di koy itam nag yóbbu, incha Allahu taala. Le reste nag ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Amaana xëy na Yàlla womat ab jaamu Yàlla boo xamante ni dina génne alalam ngir daara jooju daal taxaw. Mbokk yi, numéro bi nag mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi. Orange Money bi mooy 77 618 62 08, mooy Orange Money bi. Mbokk yi, xam naa nag ñu ñëw ak yéen rek ci seen motivation du jour. Mbokk yi, motivation du jour bi nag lenn dong la. Xam nga mbokk yi, saa su nekk dañuy ànd ak yéen ci ay kàddu yoo xamante ni daf ñuy dimbali ci feccante xalaat, ci dimbalante ak itam nag maanaam loo xam ni daal daf ñuy gunge ci suñu dund. Dafa am benn boroom xam-xam bu ne jamono jii ñu nekk dafa nekk jamono boo xamante ni ku am ñu topp la, ku ñàkk itam ñu bàyyi la, boo feebaree ñu daw la, ku nekk ci ay jafe-jafe ñu raar la, ku ñu xamal itam nag ñu weer la, waaye bu ñu la xamalul itam nag ñu tuumaal la. Mu nekk ay kàddu yu am solo yoo xamante ni saa su nekk rek itam nag ci suñu motivation du jour lay bokk. Ku am ñu topp la moom ñëpp a ko xam. Aboubacar Anne bu xëyoon léegi léegi nekk milliardaire moom, xam naa ne Ama Thiam sama cousin moo ñëw di ma fompal samay dàll. Amaana sax mën naa bu la neexee léegi mën naa libérer soxna si nga jël, tellement que xaalis moom moo mel noonu. Ni ma ko waxee démb rek, Sénégal gis nga boo amee xaalis sax ba ñu ko ba léegi président lañ lay woowee, naan président léegi mu ñëw, président yeewoogul, président dem sax ba xam bu dee ñaari jabar nga am tey fan nga ay. Te loolu lépp xaalis moo koy waral. Moo tax waxkat bi ne ku am ñu topp la, waaye tamit ku ñàkk ñu bàyyi la. Bala nga xamante ni boo ñàkkee ñu bàyyi la, du maanaam du famille yëpp nag, mais am na ay famille yoo xamante ni boo amul xaalis bu ñuy réunion de famille kenn du la ko yëgal. Gis nga bu xew amee, sama genre doom bàjjen gi ay Aïssata Thiam, boo ñëwee, ah Aboubacar Anne sama cousin bu baax bi jug tagg la, xolal jug jox la ñaari loxo. Mais boo mel ni Ama Thiam oyof sagar, boo ñëwee ataaya lañ lay def loo mbaa naan la est-ce que doo ñëw jël ñu diw mu ngi ci garage bi, Fatou Sognane mu ngi ñëw. Non non, mais réew mi noonu la mel billaahi. Boo amul yow bu xew amee yaay taxawal baas, yaay jëli seet. Mais gis nga boo amee moom yow dernier moment ngay ñëw nag sa cousine yi mel ni Aïssata Thiam di la tagg di la vidéo kay sama cousin bi kenn du yow ci man. Waaye tamit mu nekk ku nekk ci ay jafe-jafe ñu raar la. Bëri na nit doon gis ay xaritam subaak ngoon guddeeg bëccëg, nattu dal ko du gis kenn. Waaye tamit ku ñu xamal ñu weer la. Aboubacar Anne moom xam naa ne Ama Thiam bis bu amoon tokk lu mu ko mën a weeree, Ama Thiam bu amoon tokk lu ma weeree moom xam naa ni moom dina ko jaral jaar émission nettali ne leen Aboubacar Anne lii la fi nekkee pour ret mu weer ma. Pour wane ni nit ñi moom luñ la xamal ci lu bon dañ koy weer, mais jamais nga gis xamal nit lu baax di ko def. Waaye tamit buñ la xamalul ñu tuumaal la. Bari na ay góor yu nekk fii nisaan mbokk yi mënatuñoo génn, dañu ne tuumaal. Kon yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante. Li moo nekkoon seen motivation du jour. Duñu jeexal nag te nuyuwuñ leen yéen ñëpp, yéen ñi nga xamante ni yéenay ànd ak ñun, di leen ndokkeel ci at mu bees mi. Nuyu nag yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Mawar Mbaye, Ceerno Ibrahima Dia di suñu sëriñ, fajar gu jot ni lay ànd ak ñun ci émission bi, macha Allah, di sàkku ci moom ñaan ci mbooleem itam nag ñi ñuy bàyyi xel. Alaaj Cheikh Thiam di ko nuyu bu baax moom itam nag, Ibrahima Gueye bëgg fàllu, nuyu itam bu baax a baax Yéeli Fall, Oustaz Medoune Diop maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Yaay Fatou Mbaye di soppay Thierno Bakar an yaayu ñëpp, comme ni mu koy waxee. Adja Wuri Fofana njabootam itam nag di leen ziar bu baax a baax moom itam, yàlla na ko Yàlla jéggal yërëm ko. Ah Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des jaamu tukulóor de la diaspora moom itam, Adja Mame Diarra Ndione moom itam di ko nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Alaaji Jaaw Barcelona moom itam nag, ah Moussa Diop depuis Kidira, Alaaji Ibrahima Mbodj di ko nuyu itam bu baax a baax, soxna Waxuna Chiru Aminata Dieng moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ak Ndeye Faye moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér, lii ka Fall ak képp koo xam te ne itam nag mbokk yi yaa ngi bàyyi xel, macha Allah, à travers revue de presse bi, fait divers ak motivation du jour. Mbokk yi, yenn saa nag dañuy fàtte rek, waaye buñ sa yoon ku suñu xel ñëw dañuy tudd, macha Allah rabbi. Kon daal yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu sutura ci at mi nga xamante ni moom lañ jëm. Jaajëfal bu baax a baax nag debbo mi nga xamante ni moo nekkoon ci réalisation. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen.